Mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg am mboolem xibaar yi wàcc ci ICAP TV, abonné leen ngeen laal notification bi ngir mboolem information bu am ci ICAP TV ngeen mën di ci jot.
Guddi 15 fan ci baraxlu, maanaam guddi gi nga xam ne bu ñu yeewoo ci suba sa moom la ñuy màggal màggalu Daaru Muxti, guddi googee mooy guddi nisfu Sha'baan.
La guddi gu tedd tedd la, guddi gu màgg, ndax jëfi at mi ci lañ koy yëkkatee mu jëm ci Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Jaam bi jëf yi mu doon jëf ci at mi yëpp, guddi googu lañ koy yëkkatee nag mu jëm ci kaw, war koo nangu wala déet.
Lii beneen njariñ la, daldi ne guddi 15 fan ci baraxlu, maanaam guddi gi nga xam ne bu ñu yeewoo ci suba sa moom la ñuy màggal màggalu Daaru Muxti, guddi googee mooy guddi nisfu Sha'baan. Bi na nga cay jàng suuratu Yaasin yetti yoon, te yoon wu ci ne am yéene boppam. Yoon wu njëkkoo da nga ci yéene Yàlla may la fan wu gudd, yoonu ñaareel wa nga yéene ci Yàlla fegal la lépp luy balaa, daray balaa, musiba bañ laa laal. Ñetteel bi nga yéene ci Yàlla may la wërsëgu yaatoo yaatu wu lew ba doo aajowoo jëm ci kenn, da nga doon sa bopp sëkk ba doo soxlaal kenn ci mbindeef yi dara. Boo jàngee nag yetti Yaasin ba àggal, nga teg ci ñaan gi tàmbalee ci allahumma yaa dal manni wala yu mannu alayhi ba ci wa indahu ummul kitaab. Li muy firi mooy yow Yàlla mi nga xam ne yaay xéewle ñu war laa sant, waaye yow kenn du la xéewal, yaay boroom màgg gi, yaay boroom tedd ga tey terle, yaay boroom xéewal, yow rek yaay buur. Kuy wéeru na wéeru ci yow, kuy làqu yaay ab làqutukaay, ku ragal na ñëw fatu fi yow dal di mucc. Maa ngi lay ñaan bu fekkee ne dangaa bindoon ne man mii sab jaam laa boo xam ne day texee di, maanaam day ñàkk texe, ñu dàq ko ci yërmande, xañ ko yërmande, xatal wërsëgam ba wërsëgam xataxat. Bu fekkee lii nga bindoon, dama lay ñaan nga far ko ci sa mbaax sa ngëneel, dal may saxalal nag safaan ya, muy saxalal ma ak texe ak barik yërmande ak wërsëg, dëppale maag mboolem lépp lu baax. Ndax yow yaa wax ci sa alxuraan ji, sa bonante jottali ne yamxullaahu maa yashaa'u wa yuthabbit. Am na looy bind ci alluwa jala soob loo xam ne doguwoo ci ne duma ko far, bu la neexee far ko, bu la soobee bañ koo far. Loola tax ma lay ñaan su fekkee dangaa bindoon ne man sab jaam laa buy texee di, bu ñuy xañ yërmande, bu ñuy xatal wërsëgam, faral lool ba mu set te bind ne sama jaam bii kuy texe lay doon, ku ñu musal lay doon, ku ñu yaatal wërsëg lay doon, ku ñu dëppaleeg lépp lu yiw lay doon.
Digal loolu bàyyi ko ci sëriñ bi. Boobu nag mel na ne moom njëlbeenu weer wi ñu nekk la, di weeru Shaabaan, mu jëm ci taalibe yépp ne maa ngi leen di digal yéen ñëpp ngeen farlu ci tub gu sell ak jëf-jëf ju baax, tàmbalee tey ba ca xaaju weer wa, da ngeen koy dollee tub gu sell, dollee jëf-jëf ju baax ba ca xaaju weer wa. Ndax guddi googu xaajal weer wi mooy doon guddi nisfu Saabaan. La guddi gu tedd tedd la, guddi gu màgg, ndax jëfi at mi ci lañ koy yëkkatee mu jëm ci Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Jaam bi jëf yi mu doon jëf ci at mi yëpp, guddi googu lañ koy yëkkatee nag mu jëm ci kaw, war koo nangu wala déet.
Moo tax mu ne ku ca farlu nag te defe ko nii ma ko waxee, farlu bu baax ci tuub bu sell ak jëf ju baax, bu ñu àggee ci guddi ga, bu ñu yëkkati ay jëfam yu baax, aw yiw dong lañ ko yëkkatil. Wa man ijtahada washtaxala fi hadihi alkayfiya laa yurfau lahu fiha illa ma kaana xayran lahu. Te ay jëfam daal aw yiw rek lañ ko yëkkatil bu fekkee farloo na ci nii. Nee na it guddi googa la war a xew ci at ma, ci la ko Yàllay doxale. Ba mu ne ci Alxuraan: fiiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina. Ñu bari dañuy wax ne dañuy jàpp ne guddi googu la, guddi nisfu Saabaan, nga xam ne dañuy wax ne suñu Borom day toxale yañu bind ci lawhul mahfuus, malaayika yi nag bindaat ko ci lu mel ne wërsëg yi doomu aadama bi, li mu war a am ci at mi ak ab digam ak yeneen ak yeneen. Moo tax mu daanale ko it ne: fajtahidu fi hadihi al mudda bi qadri taaxatikum washtaxilu bi kulli xayrin. Diir bi ma wax daal mooy tàmbali weer wi ba ca xaaj ba ca guddig nisfu Saabaan nga, na ngeen ci dollee farlu bu baax ci kem seen kàttan, te lu ngeen man ci lu baax rek ngeen di ko ci def. Daanale ko it: hakada al amr, nii mooy ndigal li, wasalaam.
Faidatun, lii njariñ la, uxra baneen. Taqra'u, da nga jàng, fii laylati nisfi, ci guddik xaaj ba, min Shaabaan, ci Shaabaan mi baraxlu, suurata Yaasin, saaru Yaasin, talaatan, yetti yoon, bi talaasi niyaatin, ci yetti yéene. Al ula, ba jëkk, bi niyati toolil xumuri, ci yéene yàggug dund, maanaam ci yéene gudd aw fan. Wattaaniyatu, ñaareel ba, bi niyati dafail balaa'i, ci yéene fekk balaa, jiñ balaa, mooy mucc ci balaa. Wa taalisatu, yoonu ñetteel wa, bi niyatil istixnaayi, ci yéene doylu, anil xalqi, walis mbindeef yi. Tumma taqraw, topp da nga jàng, haada duha, gi ne ñaan. Mu tàmbalee ci: Allahumma, yow buur bi, yaa dal manni, yow boroom xéewle ga, wala yu mannu, te deful xéewle, alayhi, ci moom, wa yaa dal jalaali, yow boroom màgg gi, wal ikraami, ak teral ga, wa yaa dal tawli, yow boroom xéewal ga, dana firi ba tey boroom kàttan ga, wal inhaami, ak xéewle ga. Laa ilaha, amul benn buur, illa anta, ndara yow. Zahrul laaji iina, yaay gannaawub way wéeru ña, wajaladul mustajiriina, tey làqutukaayu way làqu ña, wala nga ne tey dooley way làqu ña. Aljaladu ay maxnaam alquwatu, di amee maxnaam ashiddatu. Wa mamanul xaa'ifiina, tey wóolukaayu way ragal ña. Asaluka, dinaa la ñaan, allahumma, yow buur bi, in kunta, ndem nekkoon nga, katabtani, di ma bind, fi ummul kitaab bi, ci ummul kitaab, shaqiyan, may ku texee di, aw matrudan, mbaa may ku ñu dàq, aw mahruman, mbaa may ku ñu xañ, aw muqtaran, wala may ku ñu xatal, xale ci man, fi risqi, ci wërsëg. Famhu, Yàlla na nga far, bi fadlika, ci sa ngëneel, shaqawati, sama texee di, wa xirmaani, ak sama xañ, wa iqtaara risqi, ak xatal saa wërsëg. Wa ak bit nii, te nga saxal ma, fi ummul kitaab bi, ci ummul kitaab, saidan, may aji texe, marzuqan, tey ku ñu wërsëgal, muwaffaqan, tey ku ñu tawfiqal, mooy tey ku ñu dëppale, lil xayraati, jëm ci yiw ya. Fa innaka, naka yow, qulta, wax nga, fii kitaabika, ci sa téere bi, al munzali, ba di bu ñu wàcce, xalaa nabiyika, ci sa yonante bi, al mursali, ba di bu ñu yónni, ne yam xoo dana far allahu Yàlla maa yashaaw, lu ko soob, wa yusabbit, te muy saxal la ko soob, wa indahu, te nekk na fa moom, Ummul kitaabi alluwa ju mag ja. Ummul kitaab buñ ko firee alluwa ju mag ja, dañ caa jublu la Yàlla xamoon ca njëkk a njëkk, tamit loo xam ne du soppiku mukk mukk. Mel na ne kon daañu jëfandikoo ummul kitaab ci béréb boo xam ne ay maxnaam allawhu almahfuz, maanaam amee fa maanaam alluwa ja nga xam ne la ci Yàlla dogal bind ko ca, bu ko neexee soppi ko, bu ko neexee bàyyi bañ a soppi.
Mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg am mboolem xibaar yi wàcc ci UCAB TV, abonné leen ngeen laal notification bi ngir mboolem information bu am ci UCAB TV ngeen mën di ci jot.